Ah waaw, xol moom Luka, hey.
Ja.
Ngay sàqami noonu tubaarikàlla di mel ni ci bodof ñaaw nga lekkin puusal nii dëmm yi ñëwaat nañ ci TikTok bi. Wuyul rebel, ana rebel, ana rebel moom man damaa gis rebel live bi yow kon normalu.
Yéeg naa de, yéeg naa yaay booy.
Dama laa dégg, gisuma la.
Wallaay di la ziar.
Waa moo pain croustillant, namm naa la sama waa ji.
Wallaay maa la raw sister. Du ma la yàqal sa live fi nga nekk baax na.
Non, xoolal, dama laa gisul sax. Gisuma la.
Non, garaawul, xam naa ne Xam naa ne gisoo ma.
Xam nga sa dafa ñuul.
Yow yaa ngi fàttaliku sama sister boobu ma la waxoon fii nii naan te sa octobre rose bu le passé, yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Waa kay, léegi man xam naa ne kooku moom soxlawul dara. Mais damaa bëgg rek jour boobu ñu rendre ko hommage, ñaanal ko, génn na àddina ci feebar bi.
Oh.
Y a même pas un mois, ndax moom it da doon dimbale ay nit. Di def social. Di jóge Europe di yóbbu ay garab. Ba Yàlla moom ko tey jii. Waaw, moom soxlawut ndax nekkatu fi.
Luka.
Waaye pour jour boobu rek nañ ko ñaanal rek.
Incha Allah.
Ndax moom it wax dëgg Yàlla tey am na ñu mu doon taxaw, waaye xam naa ne nekkatu fi, te ñooñu wax dëgg Yàlla tey jii xëj na manqué na leen. Ñoom nag ñëw def ci sa jour octobre rose, yéen ñu ko doon suivre ci TikTok bi.
Ndeysaan, billaay.
Bu ngeen mënee ñëw jàpp ci octobre rose rox bi, mu ngi mel ni tey jàppale ngeen Ndeela moomu doon leen jàppale. Ndax moom yéen la fi nekkuloon, wax dëgg fa neex Yàlla. Amul lu mu dajul si yéen, man loolu kenn waxuma ko.
Wo ist dein iPhone? Darf ich mit deinem iPhone?
Voilà, di wax nag, di leen fàttali rek naan leen octobre rose bi moom.
Waa.
Dëgg Yàlla suñu bés la, bésu jigéenu sénégalais la. Na ngeen ko pare, takk seen digg yi, ngeen góorgóorlu nag. Du ma monopoliser bi prise de parole bi, waaye dinaa bàyyiwaat ba nga war a ñëw ci Ouza.
Waaw.
Démb taxaw naa ci suuf. Waaw, man boobaa dina neex.
Waa, jeex na, loolu kay amul problème, danga may jox photo mag yëpp. Su ko defee ma boole ko ci kii yi.
Ndax ki nga foowandool ay année, màggandoog moom ay année, doon ànd ak moom di ndékki ay année, mën naa ci wax quoi. Waa kay. Kon kooku mën naa ci
Luka lii lay ree, amul benn problème sama waa ji.
Waaw, incha
Loo ma wax dama koy def, sama xarit nga.
Heure boo ñëwaatee rek.
Bëgg ma. Luka.
Moom kii na incha Allah.
Dëgg, amul problème, amul problème.
Yéen xale yi jigéen ñi nag, fexe leen nag ngeen génn été wu chaque jour ngeen xasaate, du ngeen sol short, du ngeen sol ciseau, du ngeen sol mini, du ngeen wane seen teen yi. Chaque jour ma wax Ñàkk ngeen jom lool.
Ñu génn de.
Bu ngeen paree naan da ngeen di décortiquer, di yéen décortiquer leen seen bopp.
Moo ma jaaxal de.
Nekk leen ci jàmm.
Ok Robel. Eh Lu yow Luka, xaaral ma puus, wallaay xaaral ma dindi téléphone bi ndax kii instant bii nii.
Was?
Nit xaaral ma puus caméra bi, wallaay moo gën. Robel, dégg nañ la. Luka de fi mu toll nii mu ngi lekk di te lii wóorut.
Luca.
Nday kii sama doom ji kii lu mu wax Rox, lu tax waxoo ci ñëw? Ay yow mi teeg maa xaaral Seyna bu kaay ma bloqué la nii tuuti, yewit nag may ma nii tuuti, xaaral Seyna bu bloqué leen ma kii, génnal ci biti. Man instant bi wax dëgg Yàlla taluma ci. Man fi mu toll damay wax ak ñi nga xam ne ñoom ñoo amal njëriñ réew mi. Damaa dërmal sama bés, damaa concentré wu, génn naa ci bêtises yi, damay concentré wu sama octobre rose bi, wut li ma jox ñi nga xam ne dañoo cancer te yaakaar ma. Fi mu toll sama objectif loolu la, parce que li ma gis ci toile bi fii dara amu fi solo, du noonu. Damaa dem wuti jiwaat pour ñëw na woon fa woon, looloo nekk sama yitte. Fi mu toll nag yu ñàkk fayda yi bàyyi leen ba sama yëf yi paase. Su ma toogee aw ma dara lu ma def après, mooy loolu noonu. Mais instant bi damaa focus ci sama octobre rose bi, du noonu chéri. Bàyyi ba ñu toog ba amatuñu lu ñu def, amatuñu benn kii, su ko defee après mooy loolu. Mu ngi noonu, mais kontaan naa de, di leen remercier démb.
Was hab ich gesagt?
Kontaan naa.
Natürlich. Ja, aber warum gehst du nicht auf Klo?
Aram kaay.
Aram, ñëwal yow mi Aram, di nga namm live bi acca.
Stimmt.
Ca xaj manqué ngeen torop, ma ne ko ci manqué ngeen torop.
Was?
Waa tëmbal tëmbal bi sama doom ji man kay Luka mi waa kii du Pablo moo pain croustillant. Luka mi nekk sama ginnaaw di feeñ di sàqami waale, moo tax ma dindi caméra bi. Rio Rox, il fait chaud. Non, dafa tàng, moo tax tey ma def débardeur nii rek, def kap débardeur de laa def. Fi mu toll nii fee laa bëgg a dem factory Adidas bi. Comme xam nga damay dem Sénégal le 24, damaa bëgg a préparer pour yóbbaale Serica. Serica laa bëgg a dem jënd nii su ko defee.
Mama, Eine Frage, können wir das hier?
Incha Allah. Yaa génneen.
Okay. Zweimal?
Waaw.
Danke.
Xam nga damay daanu Sénégal le 24 incha Allah. Dama bëgg ngeen taxaw nag aéroport. Vol bi mu ngi atterrir ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam 8 heures na suba gi la, waa 9 heures 45, 10 heures moins 15. Woo leen ma waa Casamance ñiy tëgg jëmbe yi, woo leen ma asiko yi, woo leen ma Aïda. Aïda meen Aïda asiko na Aïda ñëw. Aïda dama koo bëgg.
Nur die Zitrone.
Terte bi bu kenn manqué. Incha Allah le 24 réew mi dina daanu.
Anderes genommen.
Rox in the house. Moo tax fi mu toll nii, comme fan yi li ci des bareetul, damay dem jënd ay sërica, jënd sama yëf pour rek su ma ñëwee, macha Allah, incha Allahu rabbi, Mën a jox samay nit sërica.
Kann sie rausgehen.
Wax leen ma lan ak lan ngeen bëgg. Kan moo bëgg condensed milk? Ku bëgg produit allemand yeeg yooyu, pâte dentifrice? Yéen wax leen seen soxla, wax leen li ngeen bëgg lépp, li ngeen bëgg Allemagne fii mu ngi noonu.
Komm hier, geh rein.
Kankurang yi Nañ ma solo ñaari kankurang ñëw le 24 suñu itte.
Geh rein. Bei mir ist noch voll.
Rox, j'ai besoin de parler avec toi. Jël ma, c'est très urgence. Ma jël la chérie, yéegal, jëlal leen ma kii naan c'est très urgence. Kii nee na bale yaa la bëgg, amul problème chérie, lépp dinaa la ko indil. Le 24 rek moom mooy sunu itte. Ay waay, le 24 dinañ xam ne luy naaw a neex a sànni. Le 24 réew mi dina yëngu. Laa ilaha illallah, noté leen ko de.
Luca.
Bés la ci bés yi chérie waa.
Allo.
Waa.
Allo, Roqe Fall.
Chérie, ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Rox, noo def?
Maa ngi fii xas.
Ça va, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ok. Maa ngi fi chérie.
Ça va, naka xale yi, ñu ngi ci jàmm bu baax?
Waa, xale yaa ngi nii rek chérie, ñu ngi fi waa.
Ah, alhamdulilah.
Ruhe jetzt Langsam langsam, Ruhe.
Roqe. Dama Dama insister pour jot la, Rox.
Waa. Ok.
Dama yeew rek yem ci sa live bi ngay wax ci affaire jàngoro bi, feebar bi.
Xaara waa.
Voilà, donc ñun, man dama am sama sœur bu ma bokkal ndey ak baay. Donc moom amul doole, dafa am doomam boo xamante ne ni elle a 20 ans, 21 ans. Xale bi dafa am feebar bi te dafa yàgg ak feebar bi te dañu faj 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 ba sonn. Rokhaya, dañu faj ba sonn.
Weil das eh
Dañu faj ba sonn, dañu jeexal, amatuñu dara. Xale bi actuellement dafa yor bébé bu am 3 mois di ko nàmpal. Xale bi nàmpul sax, biberon lay nàmp parce que yaa ji naga ni daaw dañ ko amputé woon benn ween bi. Donc affaire bi ñun dañuy faj ba jàpp ni noonu la, affaire bi day génnaat ci baat beeg yooyu. Léegi xale bi am na opération deux fois hôpital Fann, am na opération deux fois hôpital Dalal Jàmm, am na opération deux fois jamono bi hôpital Le Dantec nekkee fii. Xam nga kon xale bi subir na six opération yoo xam ne amul, deful benn effet. Léegi Rox, affaire bi dafa génnaat ci xale bi benn côté baat bi, ŋaam bi ba yóbbu benn côté baat bi, def benn genre ngandamal maamu bul wàcc, xam nga. Allo?
Allo, waa, maa ngi lay dégg.
Léegi affaire bi dafa, waaw, affaire bi dafa génnaat ba def ngandamal maamu bul toog. Xale bi bu toogee nii daf koy uuf tellement que affaire bi dafay lang nii bay wàcc. Te Rox, en depuis 2002, ñun dañu faj faj faj, dañu faj ba amatuñu dara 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 dara. Barke Seydina Mohamed, barke Allahu akbar, billahi wallahi taala, dañu faj ba amatuñu.
Opération bi mujjee bi mu waroon subir ci benn clinique bu nekk côté cour de cassation, mi ngi tudd clinique Ya Salaam. Foofu ñu ngi ñuy joxoon facture 1 196 000. Mujjee wuñ ko opéré parce que médecin bi dafa ne xale bi amatuñ fenn fu ñu opéré ci moom. Te yaayam ñoo bokk ndey ak baay, yaayam amul doole. Yaayam day jaayantu. Ñun ñi nga xamante ne nii ñoo xaw a tane sax tuuti ci famille bi, dañoo dem ba amatuñu, mënatuñu, amatuñu, mënatuñu, mënatuñu, amatuñu. Te kii xale la.
Eh.
Xale la, xale bu tuuti la. Démb, barki démb dugg naa ci live bu engagé. Ba waxtaan naa si ak engagé. Moom dafa yor genre association boobu. Ak benn waay boo xamante ne ni defe naa war nga ko xam, muy Fadel Dakar Buzz.
Waa.
Waaw, wax nañ si man ak moom ba mu newoon ma, ba mu joxoon ma rendez-vous jeudi. Xale bi nag dafa amoon chimio bu mu waroon def jeudi. Yàlla def jeudi bi deful chimio bi. Comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag ma woo waa ji Fadel bi ma lay wax ni pour ñu ànd foofu. Léegi sama sœur bi woo ma ne ma dañu annulé rendez-vous bi. Léegi si laa woo waa ji, waa ji ne ma léegi mardi bu fekkee si c'est possible pour ñu dem fa mu gis ko, mu defal ko vidéo. Mais man damay ñaan, damay ñaan ngir jëmmi Yàlla, yéen ñi nga xamante ne nii Yàlla def na barke ci seen ay làmmiñ, yaa ngi dégg, te lu ngeen ñaan Yàlla suñu borom bi, doomu aadama yu baax yi, les bonnes volontés ñëw jàppale leen. Rox, dama lay ñaan ngir jëmmi Seydina Mohamed, parce que lii métti na métti boo xamante ne ni ku jurul doom mu dal sa doom munoo ko xam. Yaa ngi dégg, munoo ko xam. Kii xale la, xale bi xale la, elle a l'avenir devant elle. Mu yor doom boo xamante ne ni nga yor sa doom mu nekk bébé, nga koy xool te munoo ko jox ween mu nàmpam, dafa metti loolu. Ça fait trop mal. Dafa metti Rox, dafa metti. Man jur naa doom, sama doom mi ngi nii tëdd sama wet, damay xool sama doom, damay kontaan. Nga am doom pendant des années et des années et des années, nga koy xool à tout moment, nga yaakaar ni kii léegi mu bàyyi, léegi mu bàyyi. Nga am benn doom bu jigéen boobu, dafa metti Rox, dafa metti.
Dafa metti.
Te man deret moo ma yëngal, deret moo ma sonal. Man boo gisee ma dugg ci live bi nii, man li ma mën a lijjanti ci sunu famille, ñoom peut-être xamuñu internet bi, mënuñu ko manipuler, mënuñu si dugg. Moo tax man instant bi damay làmbaatu fu ma njëkk a dal baax.
Waa léegi chérie, Xaaral, déglu ma.
Waaw.
Dégg naa li nga wax, mais xam nga maa ngi si biti laa. Léegi xam nga nu ñuy def?
Waaw.
Danga may ruwe hey chut, xoolal, danga may bind ci suuf. Soo ma bindee, ma jox la sama numéro, wala nga bind fii kenn, xëy na nañ la jox sama numéro léegi.
Waaw.
Soo ma woowee, danga may woo nga paas ma ko vidéo, ma gis ko.
Waaw.
Parce que octobre rose bi, ñu bëri dañuy dem di jële ay guumu Google wala ñuy dem di jële ay affaire. Léegi man soo ma woowee, incha Allah, ba ma gis ko, bu boobaa dinaa ko booleeg waa Liska.
Waaw.
Dégg nga.
Liska moom demoon na Liska, waa Liska jëloon nañ ko fi en charge jamono boobu hôpital Dantec mi ngi existé, nekkagu dañu jógeegu fa. Am na fa deux opérations waa yoo xamante ne Liska ñoo ko jëloon en charge, fayal ko, jël ko lettre garantie.
Mach mal da weg. Das ist soll das hier. Das ist
Liska def nañ fa 2 ans. Benn femme boo xam ne mi ngi tudd Fatou.
Mama, es schmeckt wie Sprite. Sprite.
Waaw. Liska def nañ fa 2 ans yoo xam ne benn femme bu baax bu tudd Fatou moo ñu fa jëloon garantie 2 ans, ñuy fajoo fii hôpital Le Dantec. Mais problème bi mooy affaire bi buñ ko opéré ba nga ne deñ na, ba mu deñ ba nga ne deñ na, affaire bi ñëwaat. Actuellement nii Dalal Jàmm lay defee pansement. Xoolal Rox, chaque 2 jours dañuy jënd compresse 8000 francs. Clando bi koy jël si di koy yóbbu, chaque 2 jours ñu ngi koy fay 15 000 francs. Bébé bi mi ngi nàmp meew, chaque 2, 3 jours ñu jënd potu meew bu 4000 et quelque. Loolu métti na de, ah. Métti na trop.
Léegi chérie, Xaar ma xoolal.
Waaw.
Xam nga dama nekk ci biti nii moo tax.
Waaw.
Léegi yow jëlal sama numéro, dégg nga. Après ñu déggoo.
Léegi xam nga man ku ma xam nu ma lay def pour jox la, jox jël sa numéro wala léegi man mën naa la jox sama numéro direct nii, man loolu du problème si man.
Waa, jox ma ko.
Jëlal 77.
Waaw.
039.
Guck, ich mach meine Hand jetzt hier.
56.
Jetzt drin.
31.
Waa, jël nañ ko, c'est noté.
Voilà. Voilà, léegi man soo ma wooyee, man je reste à l'écoute. Soo ma wooyee man dinaa ji, parce que man maa ngi dëkk côté Fass, moom mi ngi dëkk Jacques Mbao.
Léegi s'il le faut, su ma jaralee ma jóg jël bus bi, déplacé wu dem ba ci kër gi, ma jóg dem ba ci kër gi wan la ko nga xool. Bu amee tam ku la doy fii Sénégal, koo ma mën a booleel mu woo ma tànkam sama tànk ñu dox.
Non, jaru ko.
Boppam.
Bàyyi, dinaa ko seet.
Voilà.
Comme le 24 damay ñëw Sénégal, dinañ gisante.
Voilà. Incha Allah, incha Allah, incha Allah, incha Allah.
Yow amul problème, jël naa numéro bi, dégg nga fi ma nekk daa damay quitté nii. Ok, merci beaucoup.
D'accord, merci beaucoup.
Merci.
Merci.
Ok, léegi numéro bi mu ngi noonu. Traoré, namm naa la sama waa ji. Léegi comme damaa génn, maa ngi coupé, damay gis nga maa ngi nii di felaale ak samay doom, dafa tàng. Ñu ngi nii tubaarikàlla di xuuxal suñu pauvreté. Kii lu mu wax? Yow loo bëgg pat? Mais yéen wax leen li ngeen bëgg, parce que fi mu toll sama valise yi daa bari. Man rek am naa presque quatre valises yoo xam ne bu nekk 23 kilos la. Sama doom yi ku ci nekk am nga valise bu nekk quatre valises bu nekk 23 kilos. Xam nga loolu bari na, seen wërsëg xaj na ci. Kii nee na ay pat la bëgg, spaghetti nga bëgg wala? Pape Cissé sama doom bi nee na condensed milk. Kii lu mu bëgg? Collagène, parfum Balaya. Ah, baax na. Kii lu mu bëgg?
Aber sieht auch bei mir.
Waa, baax na. Ku nekk li nga bëgg bindal. Collagène LR. Ok, yéen lii dañ koy def live spécial parce que le 24 bi dama bëgg ngeen bàyyi ci xel. Télé namm naa la, parce que bés la boo xam ne nekkul bés bu tuuti ci man. Yaa chati laay ich hab schon gesehen kan. Ah, yow mënoo bàyyi di reetaan nit ñi. Tere naa la reetaan nit ñi. Yow foo xiife? Xanaa lekkoo léegi benn kebab ni ge demal nga jël.
Was?
Was willst du denn noch?
Darf ich?
Ja, du darfst. Wir teilen. Hallo. Hallo. Hi. Wie geht's? So süß. Wie heißt du?
Er kann den schon.
Wie heißt du? Ah. So süß. Ndeysaan, xale bi daa ñëw rek di ma reetaan. Man lii moo tax man damaa bëgg man xale bu ma gis rek da ngay ñëw ci man. Hallo. So fine. So süß na. Ah, dañoo bëgg xale, damaa war a créer waat sa doom bu jigéen. Alles gut.
Alles gut.
Dëgg la, lii de laa bëgg a gis le 24 sunu itte, incha Allah. Wuyu ma loolu nag, dem xoolal Fat Sawa ngi noonu, sama doomu ndey, sama waa ji nga mën min mokkal maîtriser. Yow de xam nga ne man ak yow Fat Saw, maak yow ba ici repose à paix.
Ich hab
Ay li ñuy tàqale loolu Yàlla sàqagu ko. Le 24 sunu itte, lii de laa bëgg. Damaa bëgg ay faux compte yu bind rek le 24 sunu yitte. Le 24 lu rëy dina xew de, pare leen ko rek. Waaw, moom mooy suñu titre de, lu rëy a rëy rëy. Waaw, sama xarit bi gaaw ci man Fat Saw, bu mu ñëwee France nga bàyyi say itte. Dar ma ni dar mandaraami ci indo yi, sama waaji nga baax, riis, bari valeur. Maa ngi yow ba leuse wax fa dëgg Yàlla rek. Su man kii nee na ordinateur nga bëgg. Ordinateur bi loo koy doyee? Étudiant nga wala da ngay jàng wala? Man de am naa benn bu ma am fii ba pare utiliser wu ma ko, mais nekkul marque yooyu de.
Mama, Erstmal süß.
Ah. Yaa saucisse am naa bu ma am, mais bu yemamaay la rek, 200 et quelque laa ko jëndee woon, bokkut ak yi jar ay mille et quelque, laptop yu mag kii. Bu dee da ngay jàng mën naa la koo may, bu dee jàng nga koy doyoo. Ay waxuma ordinateur bu ñuy ubbi ay lëf di photo ak di baram. Barke yonent Yàlla Muhammad, utiliser wu ma ko. Kii laa ko jëndaloon pour mu ciy def ay exercice Gibson, te léegi am na feneen fu muy kii. Bu dee day da nga ciy jàng ay notre corps ak les inventions et les découvertes, sa observation ak sa géographie, is okay.
Mama, können wir nach Hause gehen?
Kii nee na baygon laa bëgg. Ñun ñëpp baygon lañ bëgg. Baygon de ku neex la rek, ku toog ku yeewoo ci ay nelaw di délire. Waaye baygon xam nga lu ma dajji baygon dane.
Mama, können wir heute nicht mehr gehen? Mama?
Du will nicht, okay.
Ja.
Du will nicht gehen, okay.
Ja.
Alles gut.
Ja, weil heute gibt Fußball.
Ja, deswegen.
Nürnberg und Fürth. Ich habe ein bisschen Angst.
Ich will nicht, ich will nicht, nein. Mama, vielleicht morgen.
Morgen ist Sonntag, kein Problème. Wir haben noch Zeit.
Dann Montag.
Hey, morgen können wir doch gehen, weil
Danke, ja, wir gehen heute.
Kii nee na téléphone la bëgg.
Aber Atina.
Indi sauce pizza.
Asche. Aber Mama, du musst später Atina Bescheid sagen.
Ja, Schatz. Egal, warum ich sag Bescheid.
Weil sie geht ja auch nicht weg.
Sag jetzt diese Mann und kommen. Ich muss bezahlen.
Frag diese Mann.
Aber wir trinken, oder?
Ja, ich bezahlen, egal. Kii nee na man voyage laa bëgg. Man chewing-gum mante bi.
Mama, ich denke, es kostet vielleicht über 20 Euro.
Egal. Ah. Ku nekk rek di nga bëgg waxal. Kii nee na hamburger la bëgg.
Aber Mama, wir trinken noch.
Yaa. Rox, kañ ngay ñëw? Le 24 incha Allah, ma chérie.
Du kannst heute übernachten mit dem.
Ma bëgg ngeen wol ma asiko yi.
Ich übernachte schon. Mit dem. Willst du mit?
Ich komme mit dem.
Gàmmu gi fa la may fekk, fa lay gàmmu, ñu gàmmu rek àndandoo dem Tiwaawan.
Mama, Mama. Also gestern waren wir bei, also gestern war ich noch mit denen. Warte, mach mal. Mama, gestern war ich doch mit denen. Weißt du?
Warte.
Gestern. Ich rufe Damien jetzt.
Ok.
Sag, ich übernachte auch mit.
Kii lu mu wax?
Ich sag,
Kii nee na société 27 23. Parfum, mais lii nii il faut ñu def ko live spécial. Lii day doon live spécial, ngeen wax ma li ngeen soxla yëpp ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Xale yi damaa bëggoon a génn ak ñoom, mais bëgguñu, nee nañ dematuñu.
Tschüss.
Ciao. Xale yi nee nañ dematuñu, dafa tàng sax. Xaaral ma dem aspirer sama kër gële moo gën.
Ich bleib heute in Ansbach.
Ja, besser. Paasu gàmmu.
Was?
Mama.
Ja, ich muss bezahlen gerne. Ja.
Ja, ich
Wie viel? Okay.
Mama.
Du willst nicht mehr.
Hey, ich darf bei dir. Ja. Ja.
Ach.
Mama, kann ich Geld geben?
War kaay, gis nga yow.
Weil ich habe auch letztes Mal Geld gegeben.
Das war aber Adidas.
Nein.
Yow, Ruhe jetzt hinsetzen. Seytaan, nein, seytaane nga
Ich habe auch 400
So, was war zwei Fanta, zwei Blue Sky und die Waffel, ja?
Ja.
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 Kann ich bezahlen, bitte?
Yow bi gis nga, baal sama xaalis.
Bitte, Mama.
Nein.
Bitte.
Du gibst immer Geschenk. Das geht nicht.
Nein.
Ich arbeite hart.
Ich geb nicht Geschenk.
Leise jetzt, lass mich meine Ruhe. Nein.
Wallah, billah. Kaffee, Banane.
Man de Gibson, xaw ma man looy grand grand lu nii. Li ngay grand grand lu nii da laa xamul. Dama jommi muy grand grand lu nii. Hey. Kii ngi nii sama wet.
Aber er hat auch beim Adidas Store bezahlt.
Day tàmm. Yaa. Dangaa bëgg a fay. Ich geb, waa dinaa la jox. waaye Waaye bul joxe drink gel sama weccet.
Kann ich bezahlen? Okay, ich bezahle. Ich bezahle.
Na warte jetzt, sie kommt selber.
Wenn sie kommt, ich gebe sie.
Tey de daa tàng wax dëgg Yàlla.
Schmeckt? Mama, schmeckt nicht.
Toog, schmeckt sehr gut. Dama leen a bëggoon a génne mais dematuñu, nee nañ ñoom dañoo sonn. Xale yi nee nañ dañoo sonn, demuñu. Moo tax fi mu toll nii comme ñoom ñi ma bëgg a yóbbu demuñu. Damaa bëggoon a dem jëndi sëri cëri, xam nga le 24 ñëw na ba pare, mais xale yi bëgguñoo dem. Garaaw, bàyyil kon ma def ko ay kii rek, def ko ay produit. Xaaral ma ñëw jël sama valise dem ci DM bi Jëndal leen ay balayaaw ak yooyu, yooyu dina leen neex, saaboog yooyu. Man na xanaa xamoo leen ko, su may dem Sénégal, thon sax dama koy yóbbu, damay yóbbu thon, damay yóbbu ketchup, damay yóbbu pain de mil sax dama koy yóbbaale. J'aime rock sama waa ji, lépp laa yóbbaale. Mak barke salaatul fatiha bindaaxi, lépp laa yóbbu. Xanaa xamoo ba salami bi, salami sax dama ko doon yóbbu, salami yóbbu, salami, pain de mil, mayonnaise, ketchup, lépp, thon, potu thon yi, meew, chocolat Nutella, lépp.
Was?
Lépp laa yóbbaale, duma bàyyi dara, parce que man dama xool ne fii moom moo gën a yomb dund, fii moo gën a yomb dund Sénégal.
Aber hast du Fieber?
Et moi Rox d'amour.
Keine Fieber.
Le kii lu mu wax, Rox de 23 rek nga am. Luy loolu, kii lu mu wax, Rox lan 23? Ah, bu leen changé date yi nag, def leen ko 24 bi, dama bëgg mu kii. C'est vrai Rox.
Ruf dich dann an.
Bàyyi nga ñëw yow, bàyyi naa ñëw. Ah bon, bul wax loolu chéri, pourtant damay ñëw de. Xanaa xaasu gàmm yoruma sarab ndayam, awma xaalis ma may benn caga. Bàyyi leen ñaan, lu ma am dama koy defal xale yi, ay meer yu dox ba seen coppare di bale mbedd mi, ñàkk jom, liggéeyu woo leen, ngeen di wër di ñaan paasu gàmm. Te képp ku ubbi seen batan yi fekk ci tubaarikàlla périgu 200 000. Ah, xale yaa ngi ni nekk ci orphelinat yi, amuñu yaay, amuñu papa. Xale yi cancer a ngi ni, amuñu ordonnance. Doomeeraam yi ngeen wër di ñaan, manki matadi ponkal yu tol nii yéen. Man doxew ma noonu, aw ma lu ma may benn meer ak paa. Man ci xale yi laay def, xale yi ma intéressé, parce que bi ma nekkee xale damaa sonnoon.
28 Euro.
Ja und egal.
Nick.
28 Euro. Ich habe 50 gegeben.
28.
Ich habe 50 gegeben.
8, 8.
28 Euro. Und ich habe
Doch, reicht. Wie viel hast du?
1,10 Euro und 20
28 Euro passt.
Hä?
Und jetzt?
28 Euro irgendwas, ne?
Nein, ganz 28
Lii moom seer na di. Kon daal, kon liñ fi lekk lépp kon 28 euros.
22.
28 euros la. Te pourtant man lekkuma de, xale yi rek 28 euros léegi nag.
Mama, wir dürfen jetzt zu denken. Wir dürfen jetzt.
Ja, ok, xaar.
Mama, Mama,
Ja, ich habe heute frei.
Mama,
Ja, ich liebe dich.
Ich dich auch.
Ja.
Mama, Mama, wir dürfen Glas mit nach Hause nehmen.
Nein.
Komm, wir gehen jetzt zu denen.
Mama, können wir Teddy Süßigkeit?
Teddy mal.
Was ist Teddy mal? Willst du auch ein Eis? Ich habe auch keine Lust, zu Nürnberg zu gehen.
Ich will auch eine Eiswürfel.
Du kannst meine.
Eine.
Ich bin hier.
Mama, das muss abgeben.
Ich bin hier.
Mama, können wir Teddy Süßigkeit?
Break your legs, break your pony, break your Break your legs, break your legs, break your Dürfen wir alles ausgeben?
Mach mal noch.
Hier nimm 2 Euro. Weg.
Tschüss.
Ciao.
Tschüss.
Xool ko. Ah. Xale ya fomm nañ, ma ne ko ci xale ya fomm nañ. Fii nii da lañ toogoon, xale yi dañ doon ndékki. Maa ngi nii nag, aw ma nag lu ma def instant bi. Te tey moom wax dëgg Yàlla, maa ngi nii. Des fois damay toog, du ma am lu ma def, du ma am fu ma jëm.
Loolu tam garaaw na de. Xale yi laa bëggoon a àndal. Ich dich auch in Pël. Dama bëggoon a ànd ak ñoom, mais ñoom nee nañ dañuy kii, demuñu. Am nañ seen yeneen xarit yu ñu programmé. Baax na, su ma demoon tey sama xaalis bi yëpp dem. Su ma demoon sama xaalis bi yëpp dem, sakkanal la, bàyyil ma toog. Maa ngi nii, xaw ma lu ma war a def nag léegi. Xaw ma, ich muss überlegen, xaw ma lu ma war a def léegi. Sama temps, xam nga fu ma koy passé? Luqati, bale, ménage, lem ay yére. Loolu dalaay dem defi ji nii su ma demee kër ga, parce que aw ma lu ma def, defuma course, defuma dara. Wala ma dem ranger sama valise yi. Schwimmbad, nein, ich hab keine Lust. Eklig. Damaa seexlu piscine yi fi mu toll nii, tàngaay bi ñëppay paccax paccax yi. Damaa seexlu man, seddaay laay ëpp lu may dem piscine. Seddaay laay ëpp li. Mooy loolu. Léegi gars yi, man maa ngi leen di bàyyi. Moi, je veux un cadeau. Léegi xam nga nu ñuy def, man maa ngi leen di bàyyi parce que fi mu toll nii octobre rose bi. Gis nga kër MMK bi? Waa, gis naa ko, MMK, félicitations. Schon Rest Wochenende noch. Non, MMK jàmbaar la. Man de MMK, xam ngeen ne man dama koo mës a gëm, dara bettuma ci moom. Vraiment ku baax la, ku am jom la, ku naqari deret la, bañkat la te bëggul ku ko yab. Il le mérite. Ah, mu ngi noonu, MMK, vraiment félicitations. Gis nañ kër gi rafet na. Yàlla na nekk sa njëglaay, yàlla na nga ko muurloo yeneen ak yeneen topp ci. Wax dëgg Yàlla. Rox, tu es très belle. Ah bon, merci beaucoup, capricieuse. Kan man mi? Ah, rafet da amul solo. Hi, wie geht's? Rafet da amul solo. Xam nga lu am solo? Di sangu ba set, di sol sa yére yu baax. Man moom xam naa ne damay sangu, di bomb samay pokataan, di xeeñ neex, di takk li ma am. Taar boo ko amee tam day jeex. Taar, xam nga lu ko ëpp? Bopp bu am dara, mature, sa bopp am dara, nga muus, xam fi nga jëm. Mais boo rafetee te xamoo sa bopp tam amul sens. Benn jigéen ñaawul fii nii, ku defaru rafet, comprendre nga? Mais nag booy rafetal day fekk say poos dara ne ci. Man aw ma jot, aw ma temps wu pose ongle, aw ma temps wu maquillé wu, parce que damay liggéey te dama yor ay njaboot, te sama location bi kenn fekkuma ci, samay facture kenn fekkuma ci, samay doom seen cantine kenn fekkuma ci. Waaw, lu dul pension alimentaire bi may jot, yaa ngi dégg. Kon nag liñ naan jabaru sàcc du yendandoo. Kaay yow mii, ñëwal nii, yow moom di nga namm live bi. Aca kaay ca xaj. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii kay paqueté naa leen ba ngeen egg, ma teg leen paquetage. Kii naan ma tii ko ne Khady Dabo. Kan mooy Khady Dabo, chéri? Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nekkatuma ci caaxaan yi ba sama octobre rose bu passé. Bu ko defee ñu ñëwaat nag, ma kaañoo leen, ñu mbeeraay, ma récupéré. Fi mu toll nii moom merci rek, wax dëgg Yàlla, parce que l'heure est très grave. Fi mu toll maa ngi ci réunion yi ci suuf ak sama xaritu milliardaires yi ma war a jàppale. Maa ngi ci samay affaire, ci samay yëf, di programme ni ma ko war a organiser, ndax ren dama ko bëgg a def mu professionnel. Ren moom nekkul ay téléphone bii nana nii nana naa, du noonu. Elle est en Angleterre, j'ai vu que vous étiez amis, je veux savoir. Yow, kan mooy Khady Dabo? Man xaw ma Khady Dabo, je connais pas Khady Dabo. Lu tax nga ne ay xarit lañ? Man kay ku nekk mën nga abonné ci man, mais xaw ma lan la lu xewati. Mbaa Khady Dabo jëkkëram dafa dee, man maa rey jëkkëram. Loolu yow de lu xewati? Comme man moom, wax dëgg Yàlla, lu xew rek ñu ne Rox lanati la, lu Rox defati Khady Dabo.
Je peux laisser un message? Waa, bàyyil ma message, chérie. Laissez-les parler. Yow rek la, maa la bëgg. Pour xale góor yi may contacter nag ci cadre baram bi, ci baram bi ma wax démb, baramu weenu góos bi tax na fi mu toll cagaju tataanos jeeg. Khady Dabo milliardaire la. Kan mooy Khady Dabo? Je connais même pas. Xaw ma Khady Dabo. Kay nag ma wax leen, man ñu bëri duma leen xam. Seen benn xarit mooy ñëw ne ma rëkkalal ma sama xarit bee, ma siif ñëw ne ay waay borom Angleterre, laa ilaaha illallah. Bu leen foog ne ku ma tudd fii rek mu ngi noonu. Des fois seen xarit mooy ñëw bëgg ma defal leen voix off. Noonu lay demee de. Bu leen foog ne xam naa ñëpp. Gambien la, xaw ma ko. Barki Seydina Mohamed, xaw ma Khady Dabo, xaw ma Khady Dabo, xaw ma ko. Lan la? Lu xew? Mooy xew bi mbaaya nekkoon. Ok, mais man xaw ma ko. Barki sëñ Fallou, xaw ma ko. Waa kii du Aliya, moom mooy xew bi mbaaye nekkoon. Man nga foog ne ay laay fu mbaaye dinaa ko seetaan lu bari, damay romb rek jàll. Yàlla xam na ne xaw ma ko. Lan la? Lan moo ko jot? Mbaa jàmm la? Tata Rox, inscription laa bëgg. Chéri, duma Caritas. Demal ci ministre bi yor wàll jàng bi Sénégal, wàll éducation. Man bàyyi naa di may sénégalais ay maye yu sew yooyu. Octobre rose bi sax, bu ma paree Liska laa koy yóbbu. Sama xale yi laay partagé ak Liska. Sekkatuma ak yéen loolu. Ñi ngay may tey, suba ñoom ñoo lay saaga. Doy na rek, awma lu ma partagé kenn. Demal ci ministre de éducation. Sa famille souffre ici, je veux te parler, je suis ta nièce. Ah waa, famille day souffre muy mbeeraay, loolu nga bëgg a wax wala? Zeynab Dabo, kuy kooku? Je connais même pas. Kii Khady Dabo la wax de. C'est vrai, kaay ma takk la. Baax na, doy na chéri, baax na, sëyuma. Man de jaaxle naa. Man de sama fari ma am Sénégal, depuis ma leen wax damay ñëw ba tey, ñoom ñëpp a may daw. Ah, man de le 24 bi damaa nar a sooy. Damaa bëgg nag, bëgg naa ku gulaale, koo xam ne kuy nëbb secret la. Waaw, maa xaalaa duulkat yi ñoom ñëpp a am jabar. Ma ne leen damay ñëw, ñoom ñëpp di xuloog man, ñii di ma bàyyi bàyyi secret. Waaye baax na bu amee rek ku disponible. Damay wax sama choix. Bu amee ay tablette chocolat, na gulaale nag, bugguma cucu su ndaw te nag na disponible, ku téye làmmiñam. Damay def casting pour su ma ñëwee ku may wéttali rek ba ni may demee. Ah, man de ñoom ñëpp a ma xoole. Am na ci koo xam ne chaque jour dama doon bind message, mais depuis ma ne ko le 24 damay ñëw ba tey ca la ma kiiyee. Léegi su ma bindee day bàyyi ba ay 3 jours doog maa bindaat. Ah, man de xaw ma lii lan la, waaye nag tubaarikaala riiru rok su kenn àttanu ko. Suga dadi ramadi ko sama waa ji. Dëgg la, bëgg naa de, wax dëgg Yàlla, ndax nag amuñu na boo bekkoor naa, sonn naa, seku gëj na dugg kaaf te gëj naa làkk ay olof. Damaa yàgg ci anglais yi. O yesu, oh my God, o yeo wokolo, yooyu yëpp la, yooyu yëpp dama koy chanter. Bii paa dama ko bëgg a chanter en wolof. Wutal leen ma ku disponible, ku tubaarikàlla la. Nga man dama am faiblesse su ay tablette chocolat. Na am tablette chocolat, na gulaale ba pare, bu mu am biir, na biir bi wow koŋ. Bugguma ko am biir te bu mu gàtt, na nekk ay 1 mètre 77 jëm kaw. 1 mètre 60 duma ko laal. Ku téye làmmiñam, ku disponible ba pare, na mën a dawal pour en cas que samay sortie ak samay déplacement mu may dawalal. Yaa ngi dégg? Waaw, na set nag, na propre, kuy sangu, kuy wat ay poqataanam. Bugguma góor gu am karaw nii ci kaw. Bu disponible rek, jël leen sama contact ngeen jox ko. Waa, ay 1 mètre 84 yooyu, pas mal. Du noonu. Kii lu mu wax? Rox, je te dis, defal logo social Lu am solo la. Ah chéri, jël ma ci suuf Fatima, damaa xam nan la ñuy defee logo wala abi iya mu ngi lay dégg. Lii da laa soxla, bu ngeen ma ko mënee kiyal, ngeen lijjantilal ma ko na ma mën a tingom nag. Man fi mu toll 77 kilos laa, maa ngi nekk 1 mètre 77 taille, kilo yi ay 77, 78 kilos yooyu. Laaj leen ko ndax dina mën a balance genre kilo yooyu. Je peux te faire salope nag laa bëgg, imbécile. Bëgguma koo xam ne danaan ma kaay tëddeel càmmoñ. Ay jullit lañ, sallallahu alayhi wa sallam, ange Gabriel, Jibril, bëgguma genre yooyu. Koo xam ne salopard lay doon, un salope, un salope. Un imbécile. Je veux un imbécile. Un imbécile va. Je veux un salope, un imbécile. Réewoo leen sax, barki Seydina Muhammad. Maa gën a réew ci lu Yàlla bind, te sama réew dafa ànd ak neex. Xam ngeen ne lii déggoo leen kenn ku koy wax. Bugguma ku may waar naan ma lii dafa xaraam. Un salope, un imbécile, un doomaraam, c'est ça que je veux. Defe naa ne li ma bëgg xam ngeen ko. Yaa ngi dégg, bu mu nekk yambar bañkat. Xam nga man dama bëgg di dominer ci relation yi, femme dominante la, mais damay bëgg koo xam ne du nangu man ma dominer ko, parce que man looloo nekk sama vice. Bu nangoo ma dominer ko rek duma ko nopp. May bëgg kuy jaayante naan ma doo ma dominer, su ma tegee dara mu teggi ko. Waa kay, vice boobu laa am. Leer na ba Rox bàyyi nga ma mbaxalu yàpp, waaye mbaxalu yàpp Yàlla tere, bàyyi ma la te duma la mës a bàyyi mbaxal sama waa ji. Ah, waa milieu yi bañu ma leen de, pas mal, mais xam nga man na bëgguma xetu sàngara, sama problème loolu la. Ba pare waa milieu yi amuñu kàttan, parce que ballon yi ñuy ëf ak sàngara si day tax buñ lay def yëfu saay saay, yëfi du yàgg. Ay peni muumu la ñu yor, dañ naan bërëj birij paj, même pas un seconde ñu egg taare birib pam. Ñooñu li ñuy jël mooy jël seen doole yi, xeer yeeg kii yeeg yooyu, ballon yi ñuy ëf duñu am kàttan. Ñooñu koy messi. Non, non, bëgguma genre yooyu, amuñu kàttan. Man kuy dem saal laa bëgg, koo xam ne du tux du naan. Xam nga foo fekk ku dul tux ku dul naan, kooku day am beneen hobby. Mais kuy tux di naan, kooku mënu laa jox li nga soxla parce que amul beneen hobby. Mais kuy tux di naan, ku naanu sàngara, tuxul cigarette, kooku am na leneen lu mu bëgg, du noonu? Est-ce que tu as bien? Xam nga, comprendre nga li ma la bëgg a expliquer? Yaa ngi dégg. Bëgguma tam intellectuel, bëgguma benn doomaraamu intellectuel di ñëw di ma indil ay feuille sama kër ak ay ordinateur naan j'ai un mission. Bëgguma tam kuy takk verre yu weex, merci rek. Dañ tàllal ba caaka njaay. Bëgguma kenn ku may amee da naan ma en 1960 Senghor, quand il est devenu président, c'est Abdou Diouf abi. Non, non, j'aime pas ce débat là. Bëgguma intellectuel au niveau, bëgguma yooyu, parce que ñooñ dañoo lan, ñooñ dañuy jël di la wax ay waxi dof naan la la constitution. Bëgguma tam ku may wax ay waxu politique. Je suis apolitique, je déteste, j'aime pas. Xaaral, ñu ngi may signaler, xanaa li ma wax la. Ñu ngi may signaler, maa ngi wax ay bal. Ñu ngi may signaler nii de, xëy na li ma wax la moo tax ñu may signaler. Bëgguma tam ku bari wax, bëgguma ku bari wax, ku timide laa soxla. Est-ce que doo ñëw ñu bokk sama jëkkër tam, ñoo bokk vice maag yow, kaañ koy bokk chéri, loolu noonu dina ma neex. Yow yaay imbécile naan ma doo ñëw ñu bokk suñu kan zo. Ah, zo de pas mal, waaye comme zo mooy ñooñ nga xam ne dañuy ñam daw.
Mooy ñam daw, mooy ñooy nga xam ne dañuy xemmem. Man bugguma kuy xemmem, bugguma kuy xemmem de. Damaa bëgg boo ñamee nga toog ci, waaye ñam daw mees rek. Zo mooy ñooy nga xam dañuy ñam daw. Bugguma ko ñam daw, ma bëgg ñam resté. Socié la nuit nga bëgg, waaw, loo bëgg? Non, damay wax wutal leen ma socié de la nuit, wutal leen ma incha Allah maa bëgg. Roxy, fii sa koñ la waa. Fii laa dëkk man, ci digg ville bi laa dëkk. Gisoo fii yëpp, fii sama koñ la, sama buntu koñ laa toog. Italien bu baax ngay am incha Allah. Allemagne tam set na de. Allemagne nga naan set na. Allemagne dafa set wicc. Allemagne guddi gi dañ koy raxas. Léegi xam nga xew ngay la kii lu mu wax rek su xanaa xew ngay lekk si ngom da lay lekk nii, da lay lekk si ngom. May lekk si ngom, damay mel ni kuy sàqami ñay. Damay bëgg sama gémmiñ gi di yëngatu. Gémmiñu jigéen day saf yëngatu. Maa xëy patu bërki démb laa dem. Xam naa fi mu toll nii, bu ma ñëwee Sénégal, ku ma fóon moom nga signé. Damaa dem bërki démb Reinigung ci dentiste bi, fay sama 125 euros, ñu raxasal ma samay bëñ, raxas international, mooy yi nga xam ne dañuy dugal buum bi ci biir, raxasal ma ko. Est-ce que tu vois un peu? Non, ma def contrôle, def tout, parce que jigéen nag, wax dëgg Yàlla, chaque at bi deux fois war nga dem raxas sa gémmiñ, ndax pat yi kese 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 taxul kii. Gémmiñ dañ koy raxas, gémmiñ dañ koy raxas. Da ngay dem ci kii bi, boo demee am na produit yu ñu lay defal, raxasaatal la ko, jël buum yi di ko ci dugal ak a génne. Raxas général, raxas boo xam ne da ngay toog 6 mois, yow da ngay xam ne sa gémmiñ gi dafa fraîche, parce que gémmiñ dafa mën a nëbb ay affaire de cam. Te ba pare léegi canceru gémmiñ am na de, canceru gémmiñ am na, wax dëgg Yàlla. Parce que wax dëgg Yàlla, sama béyaa mii war a fóonanteeg moom dem di am ay odeuru kii mauvaise haleine, Yàlla na ma ci Yàlla musal. Dëgg Yàlla, dinaa yóbbaale lubrifiant ak tàngal mant. Am nañ fi tàngal mant ak sin ak fagaru gën na faju ci dunya kawas te bari dafa bari ak lanaat. Fàttali leen ma valise bi lu ci manqué. Ah, bu ma ginnaaw bu ma jëndee tubaarikàlla ay meew ak patak yooyu yëpp yi ma wax ni am na ci solo de, te fàtte ngeen ko, fàtte ngeen kawas. Waa mënut luy loolu. Man valise Arsenal laa yor, man valise laa yor de, valise laa yor. Aw ma jëkkër de, waaye lu ma gis, lu ma romb damay jënd rek di xaar bés bu rafet dans mes rêves. Am naa mënut, am naa yar bi ñuy téegalee seen ndey, yar bi ngay ñaf seen ndey naan leen ko tel ay ku ma ci dajeel ba dóor la, dóor yu saf laa lay dóor. May jël yat bi di la ko limbaar yu saf sap. Laay dinaa fi téegal ndeyu nit ba muy laax di jaay. Laa rek si dañ laa rus nag, dañ maa rus. Ah, valise laa am de, valise Arsenal laa am. Lan la ci waay mën? Am naa sax sëri nocc, am naa kayitu kër gi, am naa kayitu kër gi fa tubaari kàlla. Am naa ay feru toj xuur, mooy toj xuur yu dijj yooyu nga xam ne amatul sax, zone noire yi am naa ko. Am naa feru danq yi, danq yi sax am naa ko, ak sëru nocc yooyu am ci mbir yi dañ koy firi ci suuf. Ah, luy loolu yooyu yëpp am naa ko, wax dëgg Yàlla. Kenn du ma téye de, ndax denc bi yàgg na.
Dëgg ci tali bi laa koy teg. Ah, koo rey nga bëgg. Waaw, dëgg la di ku ma ci jekku rey sa ndey amul sax wax, da ngay laaj wala. Ah, mère bi sonn na, jaaxle na. Mère bi sonn na. Mère bi TikTok bi yàq na àddunaam. Man lu tax may bégalaate te man béguma? Lu tax mère Amadia di bégalaate te mère Amadia bégul? Wax fa dëgg Yàlla, mère Amadia lu tax muy bégalaate te bégul? Sama xarit baa ngi nii. Alia, hallo Brigitte, hi, wie geht? Wie geht es dir?
Ja, es muss.
Das ist schön, freue mich. Ja, mir geht es sehr gut auch. Hi. Ja, musst. Ja.
Sie braun bist von bei der Sonne.
Ah, ich brauche gar nichts, weiß ich, mein Land ist gleich.
Spaß jetzt.
Ja, ich mag gerne Schnee. Ja.
Ja, auch die Sonne.
Ich weiß. Aber
Sind deine Kleinen?
Ja, ich denke irgendwas beim Freund oder so. Ja.
Sind deine unterwegs?
Ja, heute ich hab frei. Ich muss genießen, ich bin alleine. Und das ist deine Freundin oder Betreuung?
Genau, Freund.
Ah, Freund. Ah, das ist schön. Ist gut. Hast du viele Freunde, ne, Brigitte? Ja, das ist sehr gute Frau.
Muss halt.
Ich weiß schon.
Wer wird, gell? Anni?
Ja. Ja. Okay. Ich wünsche Ihnen eine sehr schöne Wochenende. Mach's gut. Ciao. Tschüss. Tschüss. Sama benn mère la, sama mère la woon bis ndeysaan bi sama doom yi gënee nekk xale nag, dama daan jàppale ci kii yi, dama daan jàppale ci xale yi, di leen defal ay exercice ak yooyu noonu. Sama benn mère la, sama mère bu baax la. Roxu, yaa ngi ci brokaan yi. Luy loolu, chéri? Lan mooy brokaan? Seeni xeetu question luy loolu? Ñëw leen, man dawuma dara. Question rek yéen, xanaa xamoo leen TikTok bi fii. Barki Seydina Muhammad, nit dàquma ci TikTok bi te xanaa xamoo yu bëri sax. Ndeysaan, sama xale yee may tënk, waaye xale buñ ma tënkul woon, buñ ma tënkul woon, di ngeen dégg mère bi di wax bal yoo xam ne di ngeen ne est-ce que mère bi ça va? Mère Ama Dia, xale yee ko tënk. Barki yonent bi. Lan mooy bégoo? Ah, luy loolu? Rox, tu es amoureuse. Amoureuse ma kenn. Dëgg la, ki ma amoon bàyyi na ma. Ki ma amoon daal, xam naa xamagul woon sama comportement. Xam nga man boo may kii doo ma xam. Xamagul woon sama comportement, xamagul woon. Man daal xawma kan moo ko yónnee samay vidéo, ma naan ma tàpp sama lëf, sotti ndox, wax ay bal, mu bind ma message bu gudd ne ma: vraiment, je te trouve que tu es trop vulgaire, tu dis des mots que je ne souhaitais pas avoir une femme qui est vulgaire comme toi, qui dit des que vraiment ma personnalité xawma. Ma ne ko ok. Mu ne ma maintenant il faut bloquer mon numéro, on reste comme ça. Est-ce que tu as vu? Mu ngi noonu. Mu demaat. Léegi keneen ki ma amaat tamit, ma ne ko ah, comme on se connaît longtemps, on parle téléphone tout le temps, vraiment j'ai envie qu'on se voit. Daggaloo ma sama billet, ma dagg sama billet ba fi mu toll le 24 laa war a ñëw. Ndax waa ji daal, depuis ba ma ne ko damay ñëw Sénégal ba tey, na ma doon wooyee wàññeeku na. 6 fan ci tey gisuma message am. 6 jours ci tey waa ji bindu ma. Ah waaw, mu ngi noonu. Dafa mel ni li ma ne ko damay ñëw, mu jël distance. Ngeen foog ne dëgguma liggéey jàmbur. Ah, wax dëgg Yàlla, mais am ngeen lu ngeen kaawe mère Ama Dia. Xam nga lii ma fi wax nii rek, lii kaa gënu koo rëy, lii kaa gënu koo rëy vraiment.
Waaw, daw na. Ñoom ñaar ñëpp daw nañ. Waaw, ñoom ñaar ñëpp daw nañ. Ah, kii lu mu wax? Di nga am incha Allah. Te xool joli kat gëm na ma, nee na ma di nga am. Yàlla baax na joli, ñaanal ma. Répétez après moi, hein? Je suis là. Ñang Berlin. Léegi keneen ki dana ma naa bàyyi TikTok bi. Kii lu mu wax? Yow borom baax nga. Copine d'amour, ci loo nekk? Kiya Saaliw. Waa kii du Maam Roqaya. Kiya, namm naa la yow. Maam Roqaya, ci loo nekk? Yaa ngi ci jàmm? Naka mu, ça va, yaa ngi ci jàmm? Yéen bu ngeen tëddee ba guddi ju ne leen man dinañ ma bàyyi, est-ce que du ngeen ko gëm? Man duñ ma bàyyi de. Man maay xëy rek bàyyi seen ndey dikkale leen nga may woo doo ma jot. Mu ki xam naa dañoo xam ne maire bi daa safle. Maire bi de fi mu toll nii ñëpp a bëgg a dóor ci dof bi. Ñam daw. Ñam daw. Xanaa xamoo nag genre wax yii nii may wax nii, dama leen di bëgg a xamal ne leen Sénégal dafa bëri ay pervers nasira, te yéen xamoo leen loolu. Parce que yonent bi chaque jour ma wax leen ko, nee naa leen Sénégal dafa bëri ay pervers. Gisoo genre wax yii nii may wax nii nga xamante ne man maa ngi kaf nii de, mais lii am na ci góor ñoo xam ne dañ ciy excité, te loolooy tax ñu may bëgg. Duñ la bëgg de ndax xam la, mais dañ naan ni ma la déggee ngay waxe noonu, xam naa ku jonge nga ko war a mën nga. Est-ce que yaa ngi comprendre? Barke alxuraanu karim, Sénégal dafa bëri ay, mu ngi noonu, yaa ma gën a xam. Ñu ci bëri fi mu toll nii da nga ciy gis kenn ku la woon naa la non vraiment non déglu sa benn live non yooyu nga. Léegi nag dañuy bëgg a découvrir yow yi ngay wax ni ñoom dañ koy bëgg a découvrir. Du jeex du xaaj. Moo fi fees dell de. Man loolu laa xam di, loolu laa xam te man yu ci bëri damay kaf ni neexal waxtaan, mais dañ ciy sukkandiku. Moo tax def leen très attention, loolu xemmem la. Dañuy bëgg a ñëw découvrir yow koo doon ak loo mën. Loolu ay vice la. Léegi ñoom liñ doon kii noonu, buñ ko découvrir ci yow, buñ paree dañuy dem seen yoon. Moo tax relation TikTok yi moytu leen ko. Man su may wut ay relation du ma ko wute TikTok, Yàlla rek a ma tiim. Dama leen di neexal ni di neexal waxtaan genre truc yooyu, mais def leen très attention. Te en plus am na xale jigéen ñu bari ñoo xamante ne wo wohnst du in Deutschland? Ba pare am na xale jigéen ñoo xam ne li ñuy wax noonu, de un meluñu noonu. Comme ça li ñuy wax noonu ci seen làmmiñ la yem. Ay suma la jàppee, ay suma la liyee, ay suma la liyaa, déjà loolu existé wul. Seen làmmiñ la ñu am. Des fois nag ku góor ki dafay am lu ko yaakaaram day tas, parce que day dem foog ne kii kat mooy loolu, njëkkate moom lam fa doon fekk fekku fa. Man gis naa koo xam ne noonu la def xale bu jigéen bi, xemmem ko, xemmem ko, xale bu jigéen bi di ko rey ci téléphone bi, ay suma la jàppee, ay suma la kiyee. Mais ku góor kee wax de, nee na bi mu ñëwee ba tiim ko, nee na xale bu jigéen bi, bi mu dugg see ci néeg bi, nee na odeur, odeur, nee na néegam bi yëpp am odeuru taat. Nee na mu choqué wu, nee na mu am odeur bu garaaw boo xamante ne, nee na bi mu simmeekoo noonu, nee na xam nga dafa am ay odeur, ay infection yoo xam ne boo ko fajul day doon odeur boo xamante ne ci sa taat la nii, bu xellee fépp foo toog day gilli. Déggoo ma de, barki Seydina Muhammad. Moo tax jigéen da ngaa war a farlu. Am na genre yoo xam ne jigéen du ko bàyyi waale. Loo toog gis sa taat, même boo toogee gis perte blanche yoo xam ne sax normalul, yu xaw a bizarre, demal nga xool sa kanam, parce que jigéen kanamam dafa sensible. Mais xale bu góor bi nee na bi mu duggee, nee na xet bi ko mbëkk, nee na mu jékki saay ne ko dañ damaa am réunion, genre truc yooyu. Nee na xale bu jigéen bi bëgg a xàll fanaan, mu naan xale bu góor bi naan ma, ma ne ko fanaan. Laa ilaaha illallah. Déjà am na ñoo xam seen yére yi ñuy sol sax day topp seen xetu taat. Fu ñu simmi seen pantalon nii, pantalon bu ñu natt ba teg ko nii sax, barke Seydina Muhammad, comme poisson pourrir. Am na. Moo tax gis nga nattkatu yére yi ñu am sutura la ñiy jaay yére yi.
Ñi jaay yére yi, buñ la jàppalee xale yi jigéen ñi rek nga tudd Yàlla. Des fois nga gis ku ñu natt tubayam ba pare, barki Serigne Touba, buñ ko simmee day mel ni kaldu bu ñu def ñaari kànjaak ak tubaari kàll natatu sumbara su pëndëx si mel ni day mel ni cuuca mbaay jég filaale. Jaaykatu yére yi noonu lañ bëree sutura. Même ñii nii di sotingal ñawkat yi, des fois nga gis ku sotingal ñawkat ba pare di mujj ñawkat bi jël yére bi di ko jaay du jar. Waaw, fa dañ fay bàyyi yu doy waar yoo xam ne xet yoo xam ne ci similaak saala simmeekook solu nii, ñu bàyyi fa ngurbaan, laaxu ngurbaan bu mel ni jàmm ak ñàndam. Dëgg la de, Serigne Touba. Allo, ça va? Comment tu vas? Oui, ça va bien. Et toi?
Ça va. Comment tu sais que je parle le français?
Ah, je sais que tu es togolais, non?
Tu me connais?
Ah, je te connais très bien, non? Ah.
Où c'est?
On a parlé beaucoup ici. Tu me connais même pas.
On a parlé ici?
Je suis la fille sénégalaise, non, que tu as rencontrée la dernière fois ici.
Ah,
Ah, arrête. Je te connais.
Ah, je pas, arrête, c'est qu'on a beaucoup de choses.
Ah, Comment tu vas?
C'est ça.
Oui, ça va, je vais bien. Et toi?
Ah, ça va, je vais bien.
Ça fait longtemps.
On s'appelle un peu longtemps, hein.
Oui. Et le travail, ça va?
Très bien.
Ah, c'est bien. Alhamdoulilah.
Toi, ton activité, ça va?
Oui, moi aussi.
Tu habites au coin, non? Tu habites ici?
Oui, j'habite ici derrière.
Derrière?
Oui, Rosenstrasse.
Tu m'avais dit que tu es marié, hein?
Hein?
Ou bien je me trompe?
Moi, oui. Moi, je suis mariée.
Ah, avec un Allemand, hein?
Oui, je suis mariée avec un Allemand, avec deux enfants.
Deux enfants. Ça va bien.
Et toi aussi, tu es toujours mariée?
Moi, je suis seul, hein.
Hein?
Je suis seul.
Tu es?
Je suis seul.
Ah, tu es divorcé?
Depuis bon, Je peux dire, je suis seul, on peut dire comme ça.
Depuis quand? Ah, ok. Non, il faut aller au Togo.
Oh, tu vas aller où?
Il faut, non, je juste rester ici.
Ah, bon.
Ah oui, c'est bien.
Tu prends un peu de l'air, hein?
Oui, pourquoi pas, parce que je travaille beaucoup, je me profite un petit peu.
Où tu travailles là?
Hospital, here.
Ah, ça va.
Yeah. Ça fait longtemps. Oui. Ok. Je te souhaite une très bonne journée.
Pas fâché, hein?
Hein?
Tu ne pas fâché parce que
Non, je ne fâche même pas. Je sais que tu m'as oublié, pas de problème. T'inquiète.
Ouais.
Oui.
Mais tu m'appelles.
Ah, ah, ah. Je t'appelle où même? J'ai pas ton numéro.
Ah, ah, c'est ça le
Ah, si tu voulais me donner ton numéro, tu m'as donné, non? Et tu fais Jean-Jean, tu m'appelles. Donne.
Non, ok.
Non, quoi, mais. Oui, donne-moi, non.
Je te donne.
Pas de problème. Ah,
Je te donne.
Ah, il faut donner. Jëlal fii su ma bëggee monter lampe wala peinture yooyu. Et tu fais quel travail?
Je travaille à Heriden.
Ah, ok. Ok.
Je fais la photo.
Ah, ok, je fais photo. Ah, tu travailles là où on fait des montages.
Non, Möbelhaus.
Ah, Möbelhaus.
Yeah.
Montage et tout comme ça.
Oh, je ne fais pas montage, je fais le.
Ah, ok.
Le Quoi.
C'est bon. Ah, ok. Ok, je t'appelle. Merci.
Ou bien tu me
Et écris message. Oui, pas de problème. Je vais t'écrire message.
C'est ça, tu as oublié mon numéro, c'est ça?
Oui, c'est pas ça.
Hein?
Non, tu m'as jamais donné ton numéro.
Ah, ok, maintenant tu en as, non?
Oui, maintenant j'ai.
Je t'attends quand?
Oui.
Aujourd'hui ou bien demain?
Non, pas de problème. Je vais t'écrire hello. T'inquiète. Ok, mach's gut. Schönes Wochenende. Ich weiter jetzt. Ciao.
Ok.
Merci.
Ok, bye bye.
Ok. Yii ni da ciy baax boo comme ça boo bëggee raxas raxas bu rëy a rëy rëy sa kër, boo bëggee peinturaat, defaraat lampe yeeg yooyu noonu. Mi ngi noonu toll nii. Damaa bëgg a peinturaat côté ruq bi kii foofu, ma woo ko mu peintural ma sama lampe bu bees bi ma jënd. Aw ma ku ma ko montel boobu ba tey mu ngi ci kër gi. Kii mu montel ma ko. Amoon naa ci, mais ki ma ci amoon léegi dafa tuxu, waaye amoon naa ci koo xam ne musul du ma fay montage. Muy dof dof lu noonu naan: "Est-ce que tu es marié? Tu es kii?" Paa bu lax bi ma ne ko ma téegalee sa ndey. Damay bàyyi ba fii ak ba ma jë kiyaat vacances yi nii, ba ma am vacances, ma woo ko mu peintural ma ci sama ruq waañ bi.
Peintural ma ko ba mu baax, gratuite. Peinture kat dafay cher. Bëgg naa def grosse tubaarikàlla Reinigung bu mag a mag a mag, maanaam raxas kër gi yëpp. Boobaa ma woo ko mu jàppale ma, raxasaale, balewaale, fomp, pentiraatal ma, gën a kiyaat karo yi. Xam nga góor dafa mën a bomb, doole góor ak jigéen du benn. Loolu de laa koy doyee, wax dëgg Yàlla. Wooy, vraiment, ah nii la. Bu ngeen gisee benn doomaraam bu tekkiwul dara nii, moo xam sénégalais la wala dara, di leen jël ay contagam. Xam nga boo nekkee mère célibataire, da ngay am yooyu monté, am yooyu peinture, te doo gis. Te fii nii fay bi dafay cher. Mën nañ laa dimbali li nga war a fayee montage 300 000 wala kii wala ay 300 euros yooyu, nga naxtaan leen. Ceeb rek ngay togg, da ngay def ceebu yàpp bu fet, ceebu yàpp bu bëri ndawal, am kaani cukkuli. Exploitation, ah waa noonu la. Xam nga kii nii di jël sama numéro, xam nga lu muy xaar nii fi mu toll nii? Ndarapan yi, ndarapan yi lay xaar di. Xam nga ne ku dem ba kii di xool, xam nga ne kum ting la bëgg. Comme dalaa bëgg a ting, gëmloo ko ne ko ting dina am, utiliser ko, jël ban tabourier bu rëy daajal ko. Dañoo foog ne tubaarikaal la jigéen ñi seen lëfi daal comme genre. Waaw, vraiment ngi noonu. C'est lui shirt venu pas yaa mën yaa ëpp doole ma venu ankay. Man kay sama kër góor laa ko dut héberger pour kuy toog di xaabaabal, di xaar ku mu tingak, di xaar ceebu yàpp wala ceebu jën. Mais pour ku ma amal intérêt nii, peinture ma wala lampe bu ñu monté, loolu kay moom la porte est grandement ouverte, amul benn problème. Pour ku ma montel ay lampe, peinturaatal ma sama salle bi, daajal ma samay photo, daajal ma samay rideau, loolu moom la porte est grandement ouverte. Kii naan ma Rox, fais attention, y a beaucoup de non non. Kii nii xam naa ko, kii nii xam naa ko, kii war naa def 34 ans ci dëkk bi, xam naa ko de. Mës na maa jox numéro. Moussa la tudd, togaloo ju togo togalee jullit yooyu la. Nii laa koy rombe, mais tey dama am soxla ci moom parce que dafa am lu ma bëgg a kii monter. Bijou mu ngi nii. Ban bijou ngay wax? Bijou man ban bijou? Fi nga nekk daa sori Ulmu? Non non, Ulmu soriw ma. Ulmu 1h30 la bu dee da ngaa dawal nga jël autobahn bi. Ulmu soriw ma. Ulmu ak Noyen Ulmu dama fay dem. Su may dem Friedrichshafen, Friedrichshafen su ma fay dem, wala may dem Suisse wala Autriche, Ulmu laay wàcc, noppali ko fa ba pare continuer dem lu ndaaw. Yaa ngi wax fu ma miin. Ulmu ak Noyen Ulmu. Noyen Ulmu su ma juumul moo bokk ci Bayern xaw ma. Ulmu moo bokk ci Baden-Württemberg, fa la sep pont bee leen séparé. Xam naa foofu bu baax yow, xam naa Ulmu chéri, xam naa Ulmu. Allemagne fii mënoo tudd fu ma xamul chéri. Ma newuma faatu faatu yooyu ñëw Ulmu sori woo ma. Ah xajaanaa bu te FM xajaanaa, nuyu naa la, gisuma ko. Sori ma Ulmu, yooyu yëpp xam naa ko. Su may dem Constance noonu ci Bodensee bi soriwul Ulmu. Su ma demee ba Ulmu, bu ma jëlee train bu may dem Friedrichshafen, foog naa 45 minutes la xaw ma une heure. Boo demee ba foofu nga jël bateau bi jëm Suisse, waaw, foofu ci Bodensee bi, wala nga dem Constance. Dama wax ci xale yi set yi. Rox, j'ai un transport de Gamon, c'est quoi ça? Waaye am na kuy jaay diw yoo xam ne dinaa leen ñëwal ci moom de. Tubaarikàlla, borom diw yu meilleur yi. Gannaaw chéri, miin naa foofu de. Ulm, Constance, Friedrichshafen, Lindau, yaa ngi dégg, Stangale, Dorbin, Listenau, foofu yëpp sama fief la. Dama fay dem, gëj naa fa sax.
Côté boobu noonu dafa am histoire. Foofu moo nekk diggante frontière Allemagne, Suisse ak Autriche. Foofu ndox mi moo leen séparé. Foofu la ndox mi, lac bu mag bi foofu la nekk. Lac boobu moo dem ba Venise. Sorry, lac bi ñetti dëkk ko sekk: Autriche, Suisse, Allemagne. Léegi nag lac boobu noonu, foofu la Allemagne frontière ak Autriche ak Suisse ci lac boobu. Léegi nag lac boobu moo continuer, moom moo dem ba Venise, Italie. Lac bu mag boobu la. Kii lu mu wax? Zara laa wax de, daa niru Rox moo da mu bloqué ma. Kii lu mu wax? Zara nga wax ne yaa ngi niroog Rox. Ah Zara de, loolu moom waru la cee bloqué, ndax Zara sama doom la. Des fois bu jéggee raay dama koy teg ci code. Loolu moom waru la cee bloqué. Bu la Zara bloqué ci loolu, chéri, ah man day jàpp. Xam nga man moom ku ma ñëw dama lay jàpp comme ni nga ma jàppee rek. Ah bien cultivé. Ah koy waxal. Rox doo wax ci jëkkër yi, jëkkëru daas bi mu ngi yàlla duma ci doyal. Maa bañ jëkkëru daas bi de ñëpp njaayloo dama bind dama sama yaay ji yàlla na nga gudd fan. Yaa ngi dégg njaayloo, nit ñi dañoo ree ba teppeeku. Papa Ndiaye cu moom su deewee maa ko rey. Papa Ndiaye cu day ree bay xalangu naan ma barki Seydina Muhammad, ku ma ne bëgg naa la ci àdduna dama lay nax. Lu mu gis partagé ma noonu. Cu de maa ngi koy bëgg a rey. Njaay de ci sama TikTok bi lay nelawee. Dagg-dagg bu mu seen yoon yónnee ma. Maalaw Pikin démb da doon bërëngu ne ma rek su nga ne boxoñ fan, ma ne ko weenu góos. Ree nañ ba dagg. Nee naa la man tubaarikàlla sénateur yi man lañ bëgg, influenceurs yi man lañ bëgg. Barke yonent bi, nit ñi ree nañ ba dagg. Maalaw ne ma nga ne buñ boxoñe, ma ne ko Soxna FM ñu jàppal ma onde nii Soxna FM rek. Wax dëgg yàlla, wala Bantamba TV ma mel ni njar. Démb amul ku ma contacté wu, nit ñi dañoo ree ba xalangu. TikTok bi kat fi mu toll stress bi dafa bari, nit ñi dañ fay mën a nekk di xuloo. Man damaa nekk ci ay kalan, man ci sama bopp laa nekk de. Mère bi day ambi may ambiance même Sali Babel mbaa xam ngeen ne noonu laa koy dajjee, noonu laa koy dajjee. Sali Babel des fois mu ree ba dagg ne ma yaay doomaraam, ree ba kekk, ree ba xalangu naan ma maa ngi ci jumba xulaa. Moo tax des fois may gis ñu naan Rox di wax dara, ñu naan Sali Babel lay waxal. Man leen yéen neex ngeen de. Xam nga nit ñi dañ doon xam sa relation ak nit ki. Sali sama ami d'enfance la. Sali man mi maa yàgg naa ko ne ko ñëwal ci TikTok bi, génnal sinap bi, ñëwal TikTok baa ngi wàcc. Mais chaque jour dañuy bëgg di dóoralante te duñu xam yow sa digganteeg nit ki lan la. Comprendre nga? Dañuy bëgg di dóoralante te duñu xam yow sa digganteeg nit ki lan la. Waa man yow doo ma bàyyi TikTok bii ñu yàq ndeyu TikTok bi, ay kalan yu dul jeex, stress bi bari. Ah stress bi bari. Man damay ambiance, damay ambiance te démb nit ñi dañ doon saw. Démb amul ku ma contacté wul ci àdduna naan ma yàlla na nga gudd fan. Nit ñi dañoo ree ba daanu. Parce que Seydina Muhammad, bu ma neexee damay neexal ba mu neex, parce que xuloo dafa metti. Buñ la gañee metti nga. Yenn nit ñi dañuy bëgg importance pour yow nga leen di mentionner wala yow nga leen di tudd, maanaam dañuy bëgg visibilité. Xam nga tey am na ñoo xam dañuy toog di xaar pour nga dégg seen tur. Bu ñuy dégg seen tur rek dem tam di la taalal. Léegi bu ko defee yow yaa ngi leen di may doole. Yaa ngi dégg, da nga leen di may doole. Xam nga tey ki fi ñëw di xaar turam, di xaar nga tudd ko pour mu dem taal sa live attaqué ko. Boo kafee sa kaf reetaan jàpp sa ñaambur tuddoo ko kay dina ci wéet. Su la mentionné ba sonn dina puus. Xam nga démb ñëpp a ngi doon xaar ma taal live nekk ci ay nonsense far ma taal rëkk ket 30 minutes am 1 million lu tegal xaas bari ba ma naan nit ñi arrêté leen bu kenn ketati. Loolu tubaarikàlla, man li ma yàlla may ci TikTok bi, man li ma yàlla may mayu ko n'importe qui. Démb ketu Ouza bi 30 minutes laa ko rëkk, 1 million yi daanu, te su ma continué woon 2 millions da koy dem.
Du noonu nit ñi di la xaar ci ay détails nga génn feneen. Démb xam nga ne réew mi daanu na, fitna baaxul, yàlla nañ Yàlla musal ci fitna. Barke Seydina Muhammad. Kaay yow mii chéri, ñëwal, dangaa mer, demal nga naan ndox mu sedd. Fitna baaxul, yàlla nañ Yàlla musal ci fitna, yàlla nañ Yàlla musal ci nitu fitna. Wax fa dëgg Yàlla, franchement parler, amuñu na boo. Léegi nag maa ngi ñëw couper live bi, xëy na fii ak ngoon suba liggéeyuma, bu ngoonee ñu taalaat rek, ñu waxtaanaat, ñu continuer dem. Du noonu? Ok, am leen jàmm, maa ngi leen di souhaiter bonne journée. Ok, merci.
Kon doon ne waaw, président Ousmane Sonko liggéeyu fi dara.